يا منتقى كنزنا فضل من Seydi Talla ما خلت للدهر هنا يقتا في آثار لفقد قائدنا.
Waaw, mbokk téléspectateur Aynou Mady TV, ñoo ngi fii ci Xombol. Ku wax Xombol nag, sa xel dem ci góoru Yàlla ku baax ki mooy Ceerno Daouda Sy radiallahu taala anhu. Ñoo ngi ci 51e ziyaara annuel. Fa tabarakallahu, ku gis lii nga xam ne ñoo ngi ci préparatif waañ bi, ku wax ziyaare wax ay xéewal ya nga xam ne moom lañ fay joxe. Ñoo ngi fii ak suñu tante Rougiata Mbaye, fa tabarakallahu, ak góor gu baax di Mamadou, fa tabarakallahu. Ñu jox leen rek ñu wax seen nu ñu waajalee gan yi nga xam ne ci wàllu préparatif waañ bi. Nan ngeen gisee ziyaare bi ak nan ngeen di waajalee gan yi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, ñu ngi leen ziyaar bu wër a wër, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen màggal. Man maa ngi tudd Mamadou Faye, ñu may woowee ci moo. Waaw, ñun de ñoo nekk ci waañ bi nag. Waaw, saa su ne, chaque at, ñun ñoo nekk ci waañ, ñun la ñu dénk wàllu waañ bi. Waaw, ñun saa su ne ñu ngi ci waañ bi, ñu ngi toog, li ñu war a def ñu ngi koy def. Bu gan yi ñëwee, ñu jox leen ñu xéewalu. Waaw, ba ñuy sante seen bopp. Waaw.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah, caggal no njettuɗen Allah, njuulɗen e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En njetti kadi jinnaaɓe ɓe, en njetti kadi baɗanaaɗo sababu haa ngarɗen ɗo henna. Machallah, kala ko dañaa ko kanko. Kala kadi ko waawi arde ɗo ko kanko, si Ceerno Daouda, machallah. Ko makko koko dokke Allah. O anndi, o janngini, kadi o tindini. Min oɗo kaalɗo e mon o, so mi dariima ɗo hannde mboɗo haala, wallahi al azim mi weltoto. Te mi dañat heen fierté. Sabu o janngini jinnaaɓe amen, o jibini kadi jinnaaɓe amen, haw hokki ɗumen. Machallah, ko dañi mbaawi dañde hannde ko hamin mbaawi daraade ɗo henna. Ɗum taki hitaande fof min coftat arde e geɗe makko, ziyaare makko. Sabu kala ko dañaa hannde ko kanko. Kala kadi ko waawi liggeede kadi ko kanko. Kadi chaque hitaande ko yettere Allah ene ɓeydo. Chaque hitaande alaa fof ko mankata. Kadi a softat kadi arde. Sa ari, a softat arde. Allah ne waɗi noon, bannge waañ o ko minen ketti heen. Kono alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Fof haydara mankaani ɗo henna. Kala ko njiɗɗa kadi, ñaamde nde, yarde nde, kala ko cohluɗa, nan ɗo henna. Ko waɗi ɗum ko kanko, Ceerno Daouda. Allah addi en ɗo e Kër Yaham, ko kanko ko ɗo Allah waɗi mo ɗo o mofta. Machallah, yettere Allah. No Allah waɗi o moftira ɗo ni, kadi hay wuro ngo kadi ene tiitoroo mo. Sabu hannde no yimɓe ngardata ni, yimɓe mbeltoto. Machallah, geɗe makko famɗaani. Sabu, machallah, no mbinoomi ni tan, Ceerno Daouda won ko ngannduɗon heen. Kañum janngini jinnaaɓe ɓe. Min hannde jinnaaɗam gorko, 35 ans ne ardi juma Lugge to, pari totti kaw mum Aliou Mbaye. Ɗum ko yettere Allah. Kadi e geɗe goɗɗe, e geɗe goɗɗe. Kala ko waawi dañeede hannde to Lugge to, e to Mboolo Birane to hannde, ko Allah e Nelaaɗo mum e Ceerno Daouda. Eɗen ñaagoo Allah tan, yen ɓooy waɗde ɗum duuɓi e duuɓi, duuɓi e duuɓi. Eɗen ñaagoo kadi mbatta hakkille kadi, surtout sukaaɓe ɓe, no ɓurata waɗde fas fas, ɓura daraade. Sabu hannde Ceerno Daouda ligganiima en, enen heddi ko mbaɗen mo delloo njukkal. Njoɓten mo moƴƴere makko nde. Ɗum noon ko enen sukaaɓe ɓe mbaawi daraade. Mawɓe ɓe hankadine, machallah, mawɓe wonɓe ɗo ɓo jannginooɓe, yo Allah juutnu balɗe maɓɓe, moƴƴina battane maɓɓe. Kala ko ɓe njiɗi yo Allah waɗan ɓe, machallah, ɓe nduusi en, yo Allah juutnu balɗe maɓɓe. Enen ne kadi sukaaɓe ɓe, enen ngoni relève o, ndaroɗen, mbaawen dañde ko njiɗɗen ko. Sabu Ceerno Daouda, hitaande fof no ngarɗa, kala ko njiɗɗa, sa ñaagiima toon makko to, wallahil azim, tawi tan a selli ɓernde ma ko laamde, hitaande fof ɓeydoto. Min ko min o wi noon, min won ko njiimi heen. Min e mawna men e woɗɓe woɗɓe famille am fof, machallah, yettere Allah. Ha, yo Allah hokku en tawi ɗo sahaa mo wuuri.
Waaw, fa tabarakallah, tey boo ñu doon wax ne noo leen di dalalee gan yi ak ñaata cin ngeen di teg si wàllu nit ñi di ñëw, ñaata ngeen di préparer ci wàllu togg bi?
Waaw, saa su ne dañuy préparé 10 mbana. 10 mbana la ñuy pare. Lii ceeb la, lii mbaxal la. Xam nga ñëpp, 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 ñëpp yemuñu. Ñëpp bokkuñu lu ñu bëgg, waaw. Ku bëgg rek, ça dépend ci moom, ci lu mu bëgg rek, loolu nga koy tegal. Waaw, ñoom nu ñu ko bëggee rek, ñun noonu la ñu koy defalee. Ñoom ñoo tax ñuy def. Waaw. Ñun équipe lañu, waaw. Ñu équipe yi bëri na trop, mën na ay 30 personnes. Waaw. Am na ñoo xam ne ñoom yegsee guñu nag. Waaw, ñun ñoo jot a ñëw démb nag, vendredi bi, ajuma ji, ñoo jot a ñëw fanaan si. Waaw, ñoom lu ñu bëgg rek, ñoom loolu la ñu bëgg, ñoom waa waañ bi. Ça dépend ñoom lu ñu bëgg rek.
Problème matt yeeg kii yëpp réglé nañ ko.
Non, lépp réglé nañ ko, matt bi lépp mat na, lépp mat na, dara manqué wul, wax dëgg fa Yàlla. Dara, dara, dara manqué, lépp macha Allah, lépp a mat, waaw. Jërëjëf, waaw.
Waaw, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Ñoo ngi fii ci Xombol Kër Yakham, si 51e ziyaara Ceerno Daouda Sy radiallahu taala anhu, góor ju baax ja.
Fa tabarakallahu, ren nag ñoo ngi ko tuddee nga xam ne suñu sëriñ, suñu baay, doom ci kër gi, taaw ci kër gi, kooku mooy Ceerno Habibu Kan radiallahu taala anhu. Ñoo ngi fii nag ak njabootam. Fa tabarakallahu, kii nii, kii ma sës mooy sëñ Moustapha Kan, fa tabarakallahu, di taaw ci góor gi. Ki ci topp mooy sëñ Yaquba Kan, fa tabarakallahu, ak ñi ñëpp ay njabootu sëñ Habibu Kan la, radiallahu taala anhu. Fa tabarakallah, dañuy jox sëñ Yaqub mu daal di sànni kàddu nu mu gisee ziyaara ren, 51e ziyaara Ceerno Daouda Sy. Sëñ Yaqub.
Ok, kii doog a ñëw ni moom mooy suñu mag la, moom tamit moom la naan Soxna Aïssatou Diagne, waaw, di présidente d'honneur Daayiratul Ikhlas bi nga xamante ne ni moom moo nekk ci kër ga tamit, macha Allah. Kon dañuy ginnaaw la dañuy tàmbalee nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu ak di seet naka ngeen def, macha Allah, di kontaan bu baax a baax ci li nga xamante ne ni moom mooy suñu taxawaay ci biir kër gi, ndaxte comme ni nga ko waxee, boo nee Thierno Daouda Sy, waaw, xel day dem ci Cheikh Habibou Kane. Mënoo koo tudd te doo ko tudd, ndaxte fii la woon, fii ñu taxaw nii la woon. Kanel Cookul nekk nii à côté, sama papa nekk foofu, Thierno nekk fii nii, ñu dend ay tool di liggéeyandoo ba mu jógee fi di dem Dakar. Comme ni ko Thierno Yaya waxee, mu ne ko Habiba ngi nii, bu dundee yow la dundal, bu deewee yow la deewal. Kon kooku noonu nga xamante ne ni moom la papaam yëkkati woon teg ko ci loxo Thierno, bu demee tey jii ba ci 51e anniversaire bi nga xamante ni mooy ziyaara bi, ñu dippee ko ko, kooku taxawaay bu ñu ci am ñun njabootam ñu fi bàyyi ginnaaw, xeeb nañ ko. Am dañuy jéem suñu kéemtalaay kàttan, mais mënuñu def li nekk suñu xol, li nekk ci kàttan yi rek moom la ñu mën a taxawee. Fii nag suñu bërëb la, comme ni ñu ko waxee, même bu dul woon loolu, suñu teewaay dafa war, suñu taxawaay dafa war, comme kenn ku nekk si ñun. Sama taxawaay mooy taxawaayu Jibi mi, mooy taxawaayu Souleymane, kii Habib di sama turando pap, di doomu Moustapha mi, soxna Aïssatou Diagne nekk ni, Rokhaya Kane nekk ni.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala xawla wala quwwata billahi al azim. Ya rahmaanu ya rahim, ya rahmaanu ya rahim. Man sax aw ma fi kàddu, ndaxte bu Moustapha teewee ren moom di taaw El Hadj Abibou Kane moom moo yor kàddu bi. Kon dañuy ñëw di sant rek, di wax sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee ba nu ñëw fii feddali kóllëre, ndaxte fii feddali kóllëre la, ndax ki la jàngal Alquran kooku mënoo koo fay, mooy sa sëriñ, moo la moom, mooy sa lépp. Kon nag kon ko moom moo ñu jàngal Alquran, moo jàngal suñu waajur, suñu pap, kon mooy suñu sëriñ. Kon tey bu dee dem nañu ba ñu ñëw di ko tuddee ci édition bi, dañuy sant Yàlla bu baax, xam ne ndeysaan min ko ilayka daal la, min ko ilayka la, ndax du ma ne delloo ndaal ca mbàttu ga, ndaxte ñun ñoo amal njukkal, ñoo amal njukkal suñu sëriñ. Kon ñun ñooy delloo ndaa ca mbàttu ga. Di sant, di gërëm famille bi yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk, te di ñaan Yàlla Thierno Daouda Sy, Yàlla na ko Yàlla def ci moom yërmande ak waajuram bu mu tëddal ak famille bi yëpp. Itam fàttali suñu bàkku El Hadj Abou Kane, di ñaan moom tam Yàlla na ko Yàlla def ci moom barke, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.